Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi, Kossy TV, cosaanu feetu bi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
Bunti wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bu ngeen gisee weer wi, or leen. Su ngeen ko gisee itam ca mujjanteli weeru koor yi, dog leen. Selatu wax na ne képp ko oor bis boo xam ne bisi chëkk chëkk la, maanaam bis boo xam ne óorut ndax weer wi feeñoon na wala feeñut, mu ne mooy nga Abul Qasim kii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee nañ ci Naafi, mu jëlee ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tudd na weeru koor, wax ne bu leen oor fekk gisu leen weer wi, bu leen dog itam fekk gisu leen ko. Suñ niisalee jaww ji ba mënu leen koo gis, natt leen ba mu mat gis, ngeen kontu ba mu mat 30 fan, bu boobaa ngeen oor, wala su fekkee ci korite ga la ngeen julli. Sallallahu alayhi wa sallam.
حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن جبلة بن سحيم قال: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الشهر هكذا وهكذا، وخنس الإبهام في الثالثة.
Solo nañ jëlee ci Ibn Umar ba tey radiyallahu anhuma, mu ne wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne weer nii la, weer nii la, daal di ñetteel bi mu lem baaraam ndey bi, maanaam bu ko defee ñeent fii ak juróom-ñeent fii ak 20, mu 29 fan. Mu lem bàmmeel baaraam bi nga xam ne mooy baaraami ndey bi, su ko defee mooy 29. Waaye ba tey leeral na ko ci kaw, su fekkee ne feeñu ci 29, nañ compte ba mat 30 ñu oor wala ñu dog su fekkee ci korite ga la.
حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا محمد بن زياد قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم، أو قال: قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غبي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30.
Solo nañ jëlee ci Muhammad ibn Ziyad, mu ne dégg na ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent Abu Hurayra wax ne yonent bi wax na ne, wala mu wax ne Abul Qasim na na, ndax ñoom wax ji ni mu tëddee woon rek lañ ko bëgg a nettalee. Moo tax bu ñu waxee loo xam ne mën naa nangu ñaari wax, danañ indi ñaari wax yépp. Lii la waxoon, wala mu ne diw moo waxoon, mu ne yonent bee waxoon, wala mu ne Abul Qasim moo waxoon. Abul Qasim tur yonent bi la, maanaam mi benn la. Mu ne yonent bi ne na: suumu li ru'yati, oor leen su ngeen gisee weer wi, dog leen itam su fekkee ca korite ga la bu ngeen gisee weer wi. Suñ leen ko nëbbee, kontu leen ba mat 30 fan ngeen oor wala ngeen dog.
حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن يحيى بن عبد الله بن الصيفي عن عكرمة بن عبد الرحمن عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم آلى من نسائه شهرا، فلما مضى 29 يوما غدا أو راح، فقيل له: إنك حلفت أن لا تدخل شهرا، فقال: إن الشهر يكون 29 يوما.
Solo nañ jëlee ci sayyidatuna Umu Salama, ci soxna yonent bi la bokk, radiyallahu anha. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gëñoon ak jigéenam ñi weer, maanaam dafa gëñoon ne danaa am weer duma dugg ci kër gi. Mu ne ba 29 yi wéyee, mu ne yonent bi xëy wala mu gont. Solo ko te xadis bi dafa xamul ndax dafa xëy dellu ci kër ga wala dafa gont dellu ci kër ga, waaye benn la ci. Mu ne ba mu demee ni jigéen ñi ne ko yow da ngaa waxoon weer, mu ne leen weer dana nekk 29 ca ngoon weer wi feeñ, sallallahu alayhi wa sallam.
حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا سليمان بن بلال عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال: آلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه وكانت انفكت رجله، فأقام في مشربة 29 ليلة ثم نزل، فقالوا: يا رسول الله، آليت شهرا؟ فقال: إن الشهر يكون 29.
Ba tey li mu waxoon rek ci gañu bi yonent bi gañoon ak jigéenam ñi, mu ne solo nañ jëlee ci Xumayd, mu jëlee ci Anas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gañoon woon ak jigéenam ñi ne danaa am weer woo xam ne du ma dugg ci kër gi. Taxaw mu des ca mashraba, place la boo xam ne mu ngi ca wetu jumaa ja. Mu ne mu des fa 29 guddi, daal di wàcc pour ñëwaat ci kër gi. Ñu ne ko yow da nga gëñoon weer, mu ne weer dana nekk 29, ca ngoon weer wi feeñ, sallallahu alayhi wa sallam.
باب شهر عيد لا ينقصان. قال أبو عبد الله: قال إسحاق: وإن كان ناقصا فهو تمام. وقال محمد: لا يجتمعان كلاهما ناقص. حدثنا مسدد حدثنا معتمر قال: سمعت إسحاق عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثني مسدد حدثنا معتمر عن خالد الحذاء قال: أخبرني عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: شهران لا ينقصان، شهرا عيد، رمضان وذو الحجة.
Solo nañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ne ñaari weer yi duñ matandoor, duñ manqué ndoor, mooy weeru koor ak weeru tabaski. Su bii manqué bale dafay mat, su bii matee bale dafay manqué, sallallahu alayhi wa sallam.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا نكتب ولا نحسب. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا الأسود بن قيس حدثنا سعيد بن عمرو أنه سمع ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنا أمة أمية لا نكتب ولا نحسب، الشهر هكذا وهكذا، يعني مرة 29 ومرة 30.
Bunti waxi yonent mi wax sallallahu alayhi wa sallam ne ñun duñ bind, duñ xisaab, duñ calcul. Saïd mu ne déggee na ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñun xeet lañ woo xam ne ummiya lañ, maanaam ummiyuun, du ñoo xam ne dañuy jàng, duñ jàng, duñ bind. Arab yi loolu la ñoon bu njëkk. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta jàng, mësta bind, ak xam-xam yi nga xam ne moo tasaaroo lépp ci moom la jógee. Waaye lenn ci ñoom nag daan nañ bind, ndax ku mel ni Seydina Umar ibn Xataab daan na bind ci jaahiliya, daan na bind, daan na jàng. Waaye li gën a not mooy ne ñoom daawuñ bind, daawuñ xisaab. Ana ñii di xisaab naan biddiw sàngam bu fenkee weer wi bis bu njëkk lay feeñ, biddiw sàngam bu nëbboo weer wi ci fanweeri fan lay feeñ. Moo tax mu ne ñoom duñ loolu.
Mu ne weer nii la bi yoon nale la wala yoon, maanaam benn yoon dana nekk 29, beneen yoon tam mu ñëw nekk 30 fan. Ku mooy yonent bi nag xas la ci yow, buñ ne la ummi yu nga, ku mooy yonent bi rek buñ ne la ummi yu nga xas nañ la, waaye yonent bi moom tagg la ci moom, ndax moom ak ummiyam yépp, xam-xam yépp ci moom la ballee jëm ci mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam.
باب لا يتقدم رمضان بصوم يوم ولا يومين. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا هشام حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين إلا أن يكون رجل كان يصوم صومه فليصم ذلك اليوم.
Bunti yonent bi wax ne bul jiitalal weeru koor or bis wala or ñaari bis, mel ni ku koy gàttandu wala mel ni da ngay seet sa bopp ndax danga ko mën su ñëwee. Solo nañ jëlee ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne buñ jiitalal, bu kenn ci yéen jiitalal weeru koor oral ko bis wala oral ko ñaari bis, lu may koo xam ne dafa fekkoon muy or mu taseeg bis boobu mu or ko, wala mu taseeg ñaari bis yooyu wala mu or ko. Waaye su dul loolu nañ nekk rek ba weer yu taru ñu or weeru koor sallallahu alayhi wa sallam.